Xamante jot nga ko cee def, lan ak lan la?
Waaw, boobu bon, def nañ ko comme tout leader, comme tout donc chef de parti, niñ koy defee ñoom ñëpp rek, ñun defee nañ ko ñun tamit. Bon, taxaw nañu ànd ak tey jii ni suñu askan woo. Tey jii maa ngi ciy remercier donc de passage tey jii Daouda Soirée bu réew mi ak ñaa Diallo, sama frère bu réew mi. Gars yi taxaw nañu, ñu fexe ñun parti bi, ah, ñu seet lan la ñu mën a defal suñu askan fii nii. Ce qui fait que tey jënd nañu suñuy carton tey ji madaar, suñuy carton eau de javel, jënd nañu suñuy saaku ceeb ak suñuy dëwlin, ñu dem ci fële, nu mu tuddati, ci daara yi, ñu jox leen ceeb ak dëwlin, eau de javel ak yooyu. Yi ci des nag moom la ñu ñëw ci askan bi distribuer ko. Kër buñ ci dugg di nga am madaar, am eau de javel, am saabu, ah, ak yenn détails yooyu yëpp. Ñu dugg ci kër yi yëpp, daal di def suñu waaw, suñu participation. Jox leen.
Ñu gis participation boobu, yow ba nga ko doon def, woowoo li nga xam ne moo di média. Da nga ko def ci suuf te kii woo ci kenn. Lan moo tax loolu par rapport ak yenn homme politique yi nga xam ni même bu dee benn saabu buñ koy def, dañuy woo mat kii état kii, comment dirais-je, média, wala sax par exemple jël seen ay photo wala di ko def ci ay aide yi nga xam ne moom la ñuy joxe?
Tout à fait, li nga wax nii lu am solo la. Xam nga, kenn ku ci nekk ak sa vision, kenn ku nekk ak sa gis-gis. Ñun xëy na méthode ba nga xamee ni moom lañ doon procéder rek, moom la ñu tàmm di procéder ba tey. Xam nga, am na ñi nga xam ne nañ naan nañ ko bëtal, nañ ko bëtal, nañ ko fësal. Mais ñun moom defe naa toll woon nañu phase bi nga xam ne suñu président daal, ba mu génnee palais ba, ba mu waxee la muy wax, ñun nekkatuñu di bëtal wala ñuy fësal. Lépp lu ñuy daw mooy daw ci terrain bi, taxaw suñu askan. Moo tax woowuñu woon média, woowuñu kenn, parce que dama jàpp ne média bi gën a rëy mooy Yàlla, te gis na ko. Média bi gën a rëy mooy la population de Djiddah Thiaroye Kaw, te gis nañ ko. C'est l'essentiel. Tey jii fi ne day doo ko taxaw laaj ko fenn ba ñu weddi ko, ndax gis nañu ko, parce que ñoom tey jii nii am na lu mu leen njariñ. Kon ñooñu duñ ko weddi.
D'accord. Bu weesoo loolu tamit, gis nañ la plus de 5000 masques yoo xamante ni séddale nga ko li nga xam ne moo di askan bi. Est-ce que ñi nga bëggoon ñu jot ci, jot nañ ci?
Très bien. Waaw, boobu noonu, parce que mooy li may wax rek, duñu woon xaar, parce que boobu aussi tamit, bon, xëy na donc on a lancé une pierre deux coups, parce que fekkoon na tailleur yi nga xam ne tey jii nii problème mu crise bi jàpp na leen ba ñoom ñëpp dañu fermer seen atelier yi. Bi mu ñëwee, ma am ñu ma waxtaanal, ñu jël leen fii ci koñ bi rek, ci Djiddah Thiaroye Kaw la ñu nekk, les tailleurs. Vraiment dañu vraiment kontaan, dafa mel ni du woon ñoom. Ba ñu ñëwee rek, ma ni leen effectivement, au début bañ koy wax ni man dama leen waxoon nañ leen defar 1000 masques quoi, nañ leen def 1000 masques rek. Mais ni ma leen gisee ni ñu sawaree di ma wax ni: "Président, ñun de gëj nañu liggéey, ñun nii nangam." Man leen: "Ah bon?" Ñu amee, mais pourquoi pas? Kon ma proposé la ñu def 5000. Ñu ne ma: "C'est pas possible." Mu loolu mën na ne ma leen nañ leen def 5000. Ñu ne ma ay ca nañ leen def. Man leen léegi lu ñu def? Ñu ne ma dag ñuy jox avance. Ñu daal di commencé. Ma jox leen avance, ñu commencé. Mais niñ koy defee maanaam mooy 1000 yu pare rek. Dama leen wax ne mënuñu xaar ba 5000 bi yëpp di pare quoi, noonu ngeen koy indi. Mais 1000 bu pare rek, indi leen ko, ñu jox ko seeni borom. Ce qui fait que noonu la ñu jëlee donc distribution bi. Looyu 1000 bi njëkk a pare, dañoo ñëw woote fii ni ay am na ay bàjjanu gox, ñu jël ko teg ko seen loxo ñoom, ñu comme bàjjan Aïcha, ay Fatou Berté, ñu jox leen. Jël mati fële ne côté Cabral, ñu dem dispensaire sant Yàlla bi également, ñoom Ali Ndiaye, ah, ñu général Diop, ñu jox leen. C'est-à-dire que fenn fu ñuy sentir ni ñoom yitte woon nañ ko rek, ñu leen. Ce qui fait que ba instant bii nii sax d'ailleurs, am na dernier lot bi nga xam ne nii moom moo war a ñëw. D'ailleurs am na ñu bind ñi nga xam ne aussi tamit bu ñëwee dañ leen di jox, parce que fokk ñu dugg tamit côté Touba Pikine bi ak Lansar yooyu noonu. Ak ay numaan am nañ fa ay représentants ñi nga xam ne ñoom soxla nañ ko quoi. Noonu tamit foog ñu jox leen ko mu yegg fa quoi.
D'accord.
Incha Allah.
Une dernière question, comme ni ñu koy defee rek à chaque fois suñu émission bu nekkee en live, da ngay gis ñi nga xam ne dañ lay suivre, dañ lay envoyer ay questions en direct, ngay war cee tontu. Questions yi nag bari na, mais xam naa ñuy def rek ab tënk. Une dernière question ci li nga xam ni moo di la personne, le leader Abdou Salam. Tey jii xëy na ñaan nañ Yàlla génn ci li nga xam ni moo di mbasu Covid 19. Buñ ci génnee, élection locale fas yéene na ñëw. Tey jii est-ce mën nañ xam say ambition politique lan la? Da ngay samp sa nënd laaj Djiddah Thiaroye Kaw wala lan?
Waaw, loolu daal, je crois que comme ni nga ko waxee, effectivement noonu la.
Bu ñu demee ba nga xam ne tey jii li nga xam ne tolof tolof la, Yàlla moo ko indi, ñu ngi ñaan Yàlla mu sedd ak jàmm, parce que instant bi moom defe naa nee naa leen du moment wu politique. Moment ànd bokk ndey ak baay la. Vraiment diisoo, joxante xol yi, ñu ànd daan ko. Bu demee ak jàmm nag, ah, defe naa ne nag, ah, ragal naan lu bari dina xew de.
Ah.
Waaw, lu baree baree bari dina xew.
Dafa mel ni Bëgg a wax de.
Defe naa ni bu loolu rombee nii.
Ah, mën na leer.
Waaw, lu bari dina xew.
Mën na leer.
Parce que nag dañoo toll phase bi nga xam ne nii rafet na, parce que man dama jàpp ni daal man li may prôné mooy que tous les leaders politiques, OCB yi, les leaders d'opinion, moom laa bëgg ñu toog créer benn cadre bu ñu tuddee donc un cadre consultatif local.
Un cadre consultatif local.
Un cadre consultatif local. Cadre boobu yoraa donc les bàjjenu gox. Xam nga bu ñu wax OCB, bàjjenu gox, président ASC yi, leader politique yi dañ ciy nekk, leader d'opinion yi. Képp ko nga xam ne sa xel màcc na te rafet na, ñu boole la ci. Mu tudd un cadre consultatif local. Bu ñu defee cadre consultatif local boobu noonu, ci loolu nag, xam nga loolu soo ko defee ci ngay taataan mooy bëgg-bëggu askan wi.
Askan bi.
Ci nga koy taataan. Bu ñu ko taataanee, dañ koy bind sous forme de mémorandum. Mémorandum boobu noonu, ah, buñ ko tëggee bind ko ba mu rafet, nga xam ne askan wi seen i bëgg-bëgg yépp mi ngi ci foofu noonu, ñu def ko ci mémorandum bi. Cadre boobu ñoom ñoo koy jël teg ko ci nga xam ne mooy ki fiy jiite, mu doon maire. Ñu ne ko ñun kat nii la ñu bëggee ñu jiitee ñu ko. Moom ak ay conseillers, su fekkee am na ay amendement yu ñu ci mën a dolli, ñu dolli ko, day tax rek mu gën a neex. Nga xam ne déjà moom joxagul nañ ko programme bu nga xam ne même su ko amul woon wala mu amoon programme bu baaxul, bu jëlee mémorandum boobu nga xam ne nii cadre consultatif local boobu ñoom ñoo ci waxtaan ba tracé ko, tëral ko, def ci les mots de Djiddah Thiaroye Kaw, facilement moom day xam ban yoon lay jaar.
D'accord, mun nar a nekk loo xamante ni innovation la nar a doon.
Waaw.
Ci noonu rek, Abdou Salam, je rappelle que vous êtes responsable politique du parti Rewmi ici à Djiddah Thiaroye Kaw. Ñu daal di jàll rek ci dernière phase yi, muy question yi nga xam ne dañ la koy envoyé en direct. Amadou Nia Diallo moom mi ngi la naan salut, di la féliciter. Oumar Wade, ambassadeur depuis Paris from Kër Ndiaye Lo, mi ngi la naan ziar bu wér. Omar Wade aussi mi ngi rafetlu say discussion parce que mi ngi la naan bravo. Il y a une question, Ali Ndiaye moom mi ngi naan très content de l'initiative de cette idole pour la jeunesse de Djiddah Thiaroye Kaw, un homme très humble, ouvert et très sociable. Ki nga xam ne moo di Fatou Maki mu ngi naan dans la commune de Djiddah Thiaroye Kaw, y a trop de problèmes sur le montage du comité de ciblage des denrées. Dafa mel ni loolu tontu nga ci. D'accord, moom mi ngi ñëwaat, Fatou Maki di naan comment tu vois ou bien comment vas-tu wala quelle appréciation vous en faites, docteur Cheikh Dieng, en 5 ans à la tête du maire?
Waaw, mooy li ma wax sànq nii rek. Bon, j'ai pas apprécié sa méthode de faire, sincèrement. Parce que approche bi man soo ko faussé rek, faussé mooy que ni il faut que nga am ñi nga xam ne ni askan wi ñu sentir ñoom am nañu maire.
Maire, d'accord.
Tant que sentiruñ ko rek, dafa des.
D'accord, mu mel ni Fatou Maki loolu leer na. Amadou Nia Diallo moom mi ngi naan l'état de santé de Rewmi à Djiddah Thiaroye Kaw.
Waaw, boobu effectivement, bien vrai que ñun ñoo jël deuxième position, mun nañu ni suñu tëddee dinañ nalaw, dëgg la, mais bu ñu nalawee ak benn bët la. Parce que tey jii nii situation économique politique bi nga xam ne au niveau donc local laaj na liggéey bu rëy rëy rëy, te liggéey boobu defe naa ni mën naa ni Yàlla moo dogal rek pandémie bi am nii. Nii projet bu ñu tëral ba nga xam ne nii Sénégal yépp dinañ xam ne Djiddah Thiaroye Kaw réew ma. Projet bi nag biñ ci taxawee ba war ko commencer rek, automatiquement rek Yàlla dafa def nattu bi am daal. Ñuy ñaan Yàlla mu dàq ko, ñu wér ak jàmm ba jubluwaat suñu activité.
D'accord, allahuma amin. Moussa Sow moo ngi naan merci président Abdou Salam et big up à ma maman Ami Pay Fall. Moom sama doom la, mi ngi la doon suivre moom tamit. Ali Ndiaye mi ngi ñëwaat naan président daf lay poser question: pourquoi vous n'osez pas transposer ce dynamisme imposé dans les navétanes dans vos activités politiques?
Waaw, mais nag xam nga rek li may wax rek, xam nga chercher, de chercher, mais actuellement on a trouvé. On a trouvé. Ne ko xelam dina dal bu ñu Yàlla mayee jàmm, parce que ñoom ñooñu tamit dootuma leen may jàmm, parce que cadre bii ma fi wax nii, muy doon le cadre consultatif local bii, muy jeune Djiddah Thiaroye Kaw yépp daañu ci gis seen bopp, te ci la ñuy nekk impliqué wu ci, ba nga xam ni kenn dootuñu jaaral fu ñu bëggul jaar.
D'accord.
Incha Allah.
Mortale Diop mi ngi naan: "Courage mon frère, ça c'est une bonne distinction." Il y a aussi Racep qui dit: "Abdou Salam toujours au chevet de sa population." Loolu lañ jotoon a am ci ay laaj, donte am na ay laaj yoo xamante ni sax ci biir waxtaan bi daal nga koy tënk. Tey jii émission bi jeex na. Ñu lay jaajëfal ci li nga xam ne moo di disponibilité bi. Sa dernier mot lan lay doon?
C'est de vous remercier, de remercier donc En Direct de Pikine, parce que di seen disponibilité, seen serviabilité, parce que tey population bi tey yéen a ngi fiy jouer seen partition bu doy waar, parce que su ngeen gisee léegi nii tolof tolof yi néew wala dara nëbbootul, Yàlla ak yéen la, parce que tey jii yéen fépp fu ñu leen soxlaa yéen a nga fa def ci bec et ongle ba nga xam ne nii toujours da ngeen di apporter saafara. Kon nag ñu ngi leen di jaajëfal, di remercier également tey jii sama population muy Djiddah Thiaroye Kaw fii, sama dëkkandoo yi nga xam ne man damaa am ay Amazone. Amazone yooyu noonu, macha Allahu rabbi, ñoom Olay Sall ñu ma leen wax léegi, ñoom Mati, ñoom Fatou Berté, tey jii mère Ayba, ñoo ñëpp ay jigéen la ñu nga xam ne nii jàmbaar lañu, jàmbaar lañu. Tey góor ñi également, waa mbaar mi fële, ñoom Moussa Abou, ñoom Aljuma fii ni Mbay Fëgala, Moussa Ngom, Pam Ndoye, maanaam dañoo bari, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk presque Baye Fall nga. Kon nag maa ngi leen di nuyu, nuyu sama yaay bi nga xam ne mi ngi ci suuf, ah, ak sama soxna Aram, ah, nuyu également sama doom yeeg ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu, di leen wax ni kontaan nañu, kontaan nañu. Nañu ñëpp ñaanal rek ñuy dox lentement mais sûrement. Mais nag di nuyu les jeunes leaders de Djiddah Thiaroye Kaw bi, maa ngi leen di nuyu bu baax, ah, maa ngi leen di nuyu de, vraiment maa ngi leen di nuyu, parce que jàmbaar la ñu, booy yi nga xam ne ni détermination la ñu àndal, te loolu nag moom mooy doxal askan. Maa ngi leen di jaajëfal bu baax.
Message de sensibilisation Djiddah Thiaroye Kaw ci période coronavirus bi mu tëj ko.
Waaw, boobu daal li ñuy wax rek, man li may wax toujours moom laay wax, dama ni il faut ñu am habitude bu nga xam ne nii, ah, Olof moo naan mag mooy faj boppam. Nañu fexe ni ñun bu ñu xisee génn suñu buntu kër, bu ñu laalati suñu gémmiñ, suñu bakken, suñu kanam, suñu loxo, bu mu laal suñu gémmiñ, suñu bakken, suñu kanam ba ni ñuy duggaatee ci kër gi. Même buy xasan ñu bëgg a wokkut sax nañ ko muñ, même bu ñuy reetaan nañu reetaan, mais buñ ko laal, affaire la non, buñ ko laal, parce que tey boo ko seetee virus bi Waaw, virus bi tey jii, imagine man su ma génnoon tey ji, Amadou Niang Diallo nuyu ma léegi, moom mu fekk mu contaminé ma, ma yor ko nii, xam nga maa ngi virus bi nii, mais mi ngi sama loxo.
Ak cas communautaire yeeg
Ci sama dégg ni ma ko déggee man, mi ngi sama loxo. Mais virus bi mi ngi xaar rek man ma laal sama bakken wala sama gémmiñ wala sama bët, mu jaare fa dugg nag. Mais tant que laalu ma loolu, virus bi maa ngi ko yor nii, mais duggul fenn ba tey. Su ma juumee, comme li ñu digal na dee leen raxasu 30 minutes yu nekk wala fu ngeen amee possibilité, su ma rombee léegi poste courant fekk fa benn bërigo wala ma dugg ci benn kër, bu ma raxasoo, wàlloon nañ ma ko pourtant, mais bi ma duggee sama kër rey naa ko, dee na, laalu ma fenn. Mais su fekkee ne nag tàmmu ma raxasu, virus bi mi nga foofu, su ma yeggee sama kër dindiwaat sama mag si laal sama bët, mu ne ma alhamdulilah. Te nee nañ la bu laalee sa bët wala yooyu, virus bi dugg na la. Bu duggee mi ngi fii, dugg na sa put nii, bu demee sa gorge bi mën na fa am tamit ay waxtu. Soo naanee, Yàlla mën na laa may mu daal di nga évacuer ko, mu dugg ci estomac bi daal di dem. Mais soo naanul nag, di gëj a naan ba mu doxal boppam ba dem ca poumon ya nag, ah, inna lillahi wala juna ma Moo indi affaire ba, moo indi affaire ba.
Ak koor gi.
Waaw, loolu daal mooy affaire bi daal moom. Loxo daal moom, man pour moom laal la, bu kenn laal sa kanam, même boo xasee génn, lu mu reetaan lu reetaan lu, bu ko wokk, bu ko laal, ba ko rek ba duggaat raxasu door a laal.
D'accord, ñu lay jaajëfal bu baax a baax, Abdou Salam Mbaye. Je rappelle que vous êtes responsable politique bu parti Rewmi fii à Djiddah Thiaroye Kaw. Tey ñu dalaloon la ci suñu émission Langue politique. Mu mel ni nag lu lëndëmoon lu bari leer na, ndax waxtaan nañ ci ay fànn yu bari. Di ñaan Yàlla rek mbas bi nga xam ne moo di coronavirus, nga xam ne jamono ji mi ngi ci àdduna bi, di ñaan Yàlla rek mu daal ñu koy saafaral, daal ñu koy teggil ba ku nekk rek daal di dem ci say activité. Di la jaajëfal bu baax. Ni lañ koy defee saa su ne rek, Langue politique di leen jox dig dañe ci beneen commune, ci beneen leader, nagam sob na Yàlla. Jaa ngeen jëf.